Asalaamaaleykum mbokku Galsen Info, ñoo leen di béggee, di leen siyaar wér wér. Mën naa ne kii ñu leen andil tey, min ngeen xar kanamam, mu di Jeune Mara, dootuñ ko présenté ci Sénégal. Waa Jeune, dama lay bàyyi nga présenté wu, bu ko defee ñu waxtaan li ci réew mi, actualité bi ak làmb ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal gi yëpp, di nuyu kilifa diine ak aada yi, di nuyu képp koo xamante ni kilifa nga ci réew mi, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di teg nuyoo bi ci loxo ki nga xamante ni moo fi nekkal Seexul Xadiim, Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba muy naal bi mu naal ngir liggéeyal ko sëriñ bi ba mu mate ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit Galsen Info bi, site bu mag bi. Waaw, nee naa loo filmé wul ak loo jëlul baaxul. Waaw, di nuyu ñëpp rek.
Jeune, bu ko defee ñu ñoo ko déggandoo, mën naa ne fu may tàmbaleek yow mooy keroog match ba.
Match ban la?
CAN bi.
Waaw.
Li nga si wax yëpp gis nañ ko. Mais retour bu ma gis Jeune am ko mooy ay jooy. Jeune, nga jooy ne tey sëriñ si ñoom may xeex. Xaw ma dañ may sànni tooke. Loolu lan la woon, lu xewoon?
Waaw, ginnaaw boobu dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga fii lañ ñëw defe woon interview bi. Ma taxaw fi wax fi, te bu dul avant fii am na fu ma njëkk a dem, ñu invité ma, taxaw wax leen ni leen boobu Sénégal ak Mali ñu ngi war a football. Bi ma ñëwee ma expliqué leen, ñu waxtaan ak man, man leen Sénégal dina dur Mali. Yaa ngi dégg? Après ci boobu si lañ doog a mën a defaat jotaay ma ak yow, si lañ doog a defaat jotaay. Xam nga nit ñi ñooy xool lu leen neex ñu gëm ko. Donte li ma waxoon gis nañ ko, mais waxu gisu gis nga, est-ce que gis nga ko ci waxaat? Ku génn Jeune Mara waxoon na lii, waxoon na laa, te am na, est-ce que gis nga ko ku ko wax? Doo ko gis. Léegi nag man dama di xale, nekk ci benn mission boo xamante ni tey amaana ñi ma ko sekkal ñëpp, ñii ay baay lañ ma mat, ñii mat ma maam. Te it Yàlla dogal li muy dogal ci man, yëkkati ma ba ñëpp daanaka ñi ci ëpp tey boo nee Jeune Mara, daanaka bu actualité amee sax man bu ma ci waxul day feeñ, day feeñ, parce que doo dégg bruit bi, doo dégg dara. Waaw, mais loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Xale yu ndaw yi sax boo leen am na ñoo xam léeg-léeg damay def vidéo wala ma dugg ci live jàmbur, live mag yi nii, comme tey benn mbër war a bëre, ma dugg ci live bi, ñu laaj ma, ma expliqué. Am na ci ñoo xam ne sax dañ naan Jeune Mara bul wax, ñoo la ko ñaan, parce que dafa am sëriñ yoo xam te ne dañoo nekk ci Sénégal fii, mais loo wax dañ koy contrer. Loolu dëgg wér péng la. Ba noppi tamit wax dëgg Yàlla ma ciy dund lu métti, doon ko ci dund bokk. Waaw, doon ko ci dund doo yooyu yëpp ngay gis ma ko doon def. Maanaam dafa am mbir moo xamante ne daf ma duggoon, amoon fu ma toll. Waaw, ma yaakaaru ci kenn ku dul Yàlla rek, Yàlla laa ci yaakaaroon, moo tax ma doon, parce que nit moom léeg-léeg bu la dara méttee, boo ko mënul faj da nga koy jooy. Jooy dafa mën a faj lu ne, jooy dafa mën a faj lu ne. Loolu la woon ñuy yëg suñu yaram yoo xamante ni ak di ko gis, di ko gis, di gis lu bon li nit ñi sànni affaire yooyu noonu. Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, yoon bi moo yombul quoi.
Mais loolu mu doon yëg sa yaram, mën naa ne, n'est-ce pas, leer na ne ay nit ñoo la ko teg.
Ay nit ñoo ma ko teg, ay sëriñ.
Mais dem nga ba ràññee yan nit la, xamal nga sa xam, dem nga ba xam ne yan nit ñoo pare pour def la jëf ji.
Xam naa leen bu baax a baax, mais man dama leen
Parce que si sa kàddu dama la dégg nga ne bettu ma woon.
Bettu ma, te doon naa ko yëg avant jour boobu noonu, parce que boo xoolee maa ngi wax ci vidéo bi, maa ngi naan ku dul Yàlla faalewuma la, Yàlla rek laa bàyyi xel. Maa ngi ko doon wax ci vidéo bi. Te loolu dëgg gu wér péng la ci man. Ragaluma ci li ma nekk nii, ragaluma ci dara. Xam naa ni daal lu ma ci Yàlla may tama mën ko cee kii, incha allahu rabbi dinaa ko ci def bu soobee Yàlla. Waaw.
Mais man mun naa ne seen diggante yéen sëriñ si seen biir, soxorante bi. Parce que jàpp naa ne tey jii ku nekk si li nga nekk mun leen a teg yenn yi.
Waaw, loolu mooy problème bi. Xam nga sunu boroom mi ñu sàkk, am na ci ñoo xamante ni bëgguñu ko. Waaw, ba yenente Yàlla Moussa ñëw ci Yàlla ni ko: "Yàlla, man damaa bëgg nga musal ma ci làmmiñu nit ñi." Yàlla dañu ko: "Loolu amuma ko." Yàlla loolu la ko wax, ni ko: "Nit ñi man maa leen sàkk, te man mii sàkk leen, te ñu xam ni man maa leen sàkk, ñu ngi ma fi bàyyi dem di jaamu ñeneen." Léegi soxor boobu nag fi la dafay yàgg a nekk, ñun dañ ko fa fekk, fekk nañ fi soxor bi. Nit moom li kii Olof Njaay di wax sax moom nu mu ko waxatee woon, soxor moom dafay yàgg. Waaw, soxor yàgg na fi, mais sant Yàlla rek. Nit moom boo koy xeex te Yàlla àndu ci, du ànd, mënul ànd, parce que Yàlla nit koo gis ëmb Yàlla la, te ëmb Yàlla kenn xamul li ci nekk. Waaw, nit ñi nekkul ni da ngay ñëw falaa falaa noonu. Léeg-léeg nag dina leen jàpp, waaye léeg-léeg mën ngaa def dara te du leen jàpp. Loolu ci Yàlla la.
Ba tax na bon, ñoo ko déggandoo, kàddu yooyu mën naa ne leer na naa ci.
Mais su may dugg si mooy barki démb. Avant combat Franc ak Tapha Tine, dama la gis nga félicité Franc. Jeune, da nga doon liggéey ak Franc wala nan la?
Avant combat bi.
Avant combat. Te dawoo si dara. Boobu affaire yi foo ko tegoon, Jeune?
Waa, xam nga man dama di xale ba noppi mën a gis lu sori, damay gis lu sori. Avant combat bi am na live bu ma yéeg, am ñu ma fa taseel ñu siw ñi nekk ci internet bi. Ñu laaj ma combat diggante Franc ak Tapha Tine, ma leen Franc dina ko duma ba yéeg ci kawam. Jële bu gaaw lay doon te dina ko duma, dina ko daan. Te wax naa ko fu ne, dama doon toog sax nit yow yaa defe naa woo nga ma noo. Yaa ma woo wala ak Galsen moom woo. Yaa ma woo. Man la ndax Mouhamed yaa ngi may enregistré. Nga ni ma waaw, ma ni la na ko ñëpp yëg. Franc dina ko duma, dina ko daan. Léegi dafa am fu ma ko teg. Waxewu ma sama nafsu bakkan de. Dafa am fu ma tegoon wax boobu, dama ko gisoon yàgg na. Leeroon na ma naññ. Bu yàgg ni buñ sëggee ñoom ñaar Franc dina ko duma, dina ko daan. Loolu lu nekk ci man la. Xam-xam moo nekkul bolog bu rëy, nekkul kaala gu rëy, nekkul bejaaw, nekkul dara. Xam-xam Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moo koy def ci nit. Wa faraxal mawla min arbahi ajal wa xuluxi risqin wa xalqin xul ajal. Nit ki li mu war a am ak li fi mu war a jaar, daje yi ak li mu war a doon ci àddinaam, suñu borom noppi na ci yàgg na. Yàlla moo ma defal loolu.
Ah, kon boobu dafa leeroon ni ndam bi day ñëw quoi.
Leeroon na ma nàññi.
Leeroon na la.
Leeroon na ma nàññi ni Franc dina duma Tapha Tine daan ko. Jëli bi gaaw lay doon te loolu la ñëpp gis nañ ko. Mais ba léegi nii tamit déggoo ko ci wax. Xam nga kenn waxu ci. Kenn néew ñu Jeune Mara waxoon na lii, waxoon na laa.
Mais Jeune, da nga doon liggéey ak Franc wala?
Liggéeyoo ma ak Franc, mais dafa am benn sëriñ boo xamante ni moo ma engagé woon. Maag Franc déggante wuñ, mais dafa am benn sëriñ boo xamante ni moo ma engagé woon ci combat Franc, ma ci doon ñaan. Léegi nag leer gi ma leer ba ma demee ba xam ne man mii jekku naa affaire yi, moo tax mu génn def vidéo ni leen Franc dina ko daan.
Te Jeune, ñu ngi la dégg tamit combat boo xam ne ñëw. Te ñoo ngi ñaan Yàlla fekkal ko jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Muy combat Eumeu Sène. Eumeu Sène ak kii nga xam ne moo di Ada Fass. Jeune, dara xewagul, Jeune nga ne Ada Fass day doon roi.
Incha allahu rabbi bi Bu soobee Yàlla.
Incha allah. Ada Fass tamit gis naa nga félicité. Jeune, lu xew?
Waaw, xam nga fi mu ne nii daanaka Sénégal gi yëpp ñu ci ëpp ñëpp dañoo favori Eumeu Sène. Te xamuñu Eumeu Sène, xamul ki muy bëreel. Ada Fass mi muy bëreel xamu ko billaahi. Ada Fass biddiwam ci làmb dafa leer naññ naññ, moo gën a leer Modou Lo, Modou Lo mu téye roi bi. Ada Fass moo ko gën a leer biddiw ci làmb.
Maanaam dégguma la, nga ne.
Dama ni.
Waaw, loo wax?
Modou Lo mi nga xamante ni moo yore couronne bi.
Modou Lo mu yore couronne.
Mu yore couronne bi. Ada Fass moo ko gën a leer biddiw ci làmb. Waaw. Guddi ñu toll nii, Ada Fass moo gën a leer biddiw Modou Lo fuuf ci làmb. Te li ci kanam rawuli bët, incha allah.
Mais loolu si lan nga fa teg? Luñ la dee wala li nga gisal sa bopp?
Lu ma xam la.
Li nga xam.
Ada Fass dama ko yàgg a ñaanal. Combat Ada Fass Liss Ndiago, ma maa fi njëkk a taxaw wax ni Liss Ndiago Ada Fass dina ko duma, dina ko daan. Ba ma ko waxee kenn gëmu ko. Te luñ gis. Te li ma leen waxoon, dama leen ku xef doo gis jël bi. Am na ñu demoon esat, billaahi wallaahi wa taala, am na ñu demoon esat, mais ba Ada Fass di daan Liss Ndiago gisuñu ko. Gisuñu jël bi, dañoo jékki-jékki rek gis Ada Fass génn géew bi di daw. Ada Fass man maa ko bëggal sama bopp. Maa ko bëggal sama bopp. Waaw, ba noppi di ko ñaanal sama kemt laay kattan, lu ma am ak lu ma mënul yépp dama ko ciy def. Te incha allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam. Ada Fass Eumeu Sène dama la ko bëgg a won fii, seetal la ko fii normal en right nga gis. Est-ce que dégg nga ma?
War na mën a nekk, ma téye la micro bi.
Teel ma micro bi. Dama lay wan combat Ada Fass ak Eumeu Sène, wan la combat Modou Lo ak Sa Thiès en live, ñëpp gis. Jël tuuti ma gis. Maanaam xam-xam dafa newul ci yére yu rëy. Nekkul ci kaala gu rëy, nekkul ci sikkin bu gudd. Yàlla moo koy dogal ci nit.
Ada Fass Eumeu Sène. Léegi jëlal moo la seet gi en direct. Plus 4 plus 8 plus 1. 1 plus 5. Gisoo Ada Fass, xam nga lii ma la bindal nii seet la boo xam ne seetu jooni jooni la, ndax nat xamu xuruuf ya la. Maanaam nit koo gis, turu nit koo gis dafa am chiffre bu mu jàpp. Gisoo Ada Fass, Ada Fass alif gi 1 lay taxawee, del gi taxawee 4, faa gi ñoo taxawee 8, alif gi ñoo taxawee 1, chiffre gi ñoo taxawee 300, mu jàpp 3 31. 31 la Ada Fass jàpp. Eumeu Sène vidéo mi ngi jàpp 17 17. Xam nga 17 ak 31 bokkul. Ban moo raw? 31. Ada Fass dina ko duma, dina ko daan. Te pourtant nag ñu bari gëmuñu ko. Ada Fass dina ko duma, dina ko daan. Balaa muy comprendre Ada Fass yéeg ci kawam. Est-ce que dégg nga wax bi? Voilà. Ada Fass maa ko bëgg, maa ko bëggal sama bopp, di ko ñaanal.
Mais jeune, tey jii est-ce que nekkul li nga bëgg Ada Fass moo tax nga bëgg a jox Ada victoire?
Déedéet, bëgg li ma bëgg Ada Fass taxul de, damaa xam li nekk ci Ada Fass, damaa xam Eumeu Sène. Wax naa ko benn waaye boo xamante ne moom Eumeu Sène ñoo dendee kër. Nee naa ko Eumeu Sène ci boppam xam na ni Ada Fass da koy daan, te Ada Fass xam na ni muy daanee Eumeu Sène.
Ah, maanaam daal suñ la déggee mooy combat bi leer na ko naññ.
Leer na ko naññ, moom Ada Fass xam na ni mu koy daanee, dina ko daan, te Eumeu Sène ci boppam moom xam na ni Ada Fass da koy daan. Est-ce que loolu leer na? Lu ko gën a leer Waaw, dama ne la Ada Fass xam na ni muy daanee Eumeu Sène.
Li nga wax yéeme na de.
Eumeu Sène ci boppam xam na ni Ada Fass da koy daan, te da koy daan bu soobee Yàlla. Waaw, Ada Fass dina ko duma, dina ko daan.
Ak ban nañ baaba boobu.
Incha allahu rabbi.
Ah, ñoo ko déggandoo. Léegi bu ko defee dañuy dugg ci combat bu mag bi, combat bu ñëpp di xaar, muy diggante Modou Lo Sa Thiès. Jeune, loo ñu mës a wax gis nañ ko.
Moo jaaxal gars yi de fi mu ne nii, moo tax gars yi kenn nelawul. Sa Thiès ak Modou Lo cey boobu combat. Jëlal ma fii. 4 plus 6 plus 4 30 plus 6.
Ah jeune, tey sa yaram tàng na de, seet en direct ngay def.
En direct, seet en direct. Modou Lo dina duma Sa Thiès, dina ko daan ci zahir ak ci baatin. Ndax Modou Lo boo calculé daf lay jox 88. Waaw, am na ci ñoo xamante ne nag ni ma ko calculé, am na ci ñoo xam ne bu ñu ko dégloo dina leen xaw a jaaxal, parce que dafa am fu ma ko jaaree. Parce que boo xoolee làmb, boo xoolee jamonoy martial doon naa ci génn di communiquer comme façon bi may communiquer, mais ni ma ko indee nii tey bokkul ak ni ma ko doon communiquer nee.
Ok, mun naa ne kon ni nga doon communiquer bu njëkk ci match yi ak bi nga communiquer ren ci làmb ci daa wute. Ah, kon changement am na.
Kon laa ci def.
Kon nga si def.
Waaw, mais li wër te wër mooy mu combat bi kañ la, le 5. Man maa la ko wax. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Modou Lo dina ko daan.
Nga ne ma dégguma la.
Déggoo ma de, dama la. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Modou Lo dina duma Sa Thiès, dina ko daan. Chiffre 31 bi, xam nga lu muy tekki? 31 bi, 3 bi, déglu li ma lay wax. Modou Lo bu bëreeg Sa Thiès, Modou Lo dina ko jàngal bëre.
Dina ko jàngal bëre.
Modou Lo moo koy jàngal bëre. Buñ xeexee, Modou Lo dina ko duma. Bu ndam amee, Modou Lo moo koy joxe. Loolu 3 la, moo nekk 3 bi nii. Xanaa loolu leer na.
Mais affaire bi nu mu la leeree nii, nga foog mënuñoo dem ba si digg làmb ji changement am?
Du am changement, du am. Li ma la waxee ni noonu lay demee.
Ah, noonu lay demee.
Incha allahu rabbi, Modou Lo dina ko duma, dina ko daan.
Mais jeune, yow suñu waay nga, mbaa yaa ngi sóoraale VAR?
Non, man sóoraale wu ma dara ci sama àddina, ndax li may def man dama ko man. Déggoo man la, xam-xam du ci yére yu ngand, du ci mbaxana, du ci sikkin. Yàlla moo koy dogal ci nit te Yàlla moo ko defal, waaw.
Kon daal su ma la déggee mooy làmb jooju mën nañ ne victoire bi mu ngi si loxo Modou Lo. Mais jeune, tey jii bu ñu doon la laaj làmb ji nu muy demee, maanaam dóor mu daanu lay doon?
Lu ne mën na see am.
Day yàgg wala day yéex?
Combat bi mënul yàgg. Du yàgg. Billaahi du yàgg.
Mais à tout moment dóor mu daanu mën na am.
À tout moment mën na am. À tout moment dóor mu daanu mën na am ci biir làmb ji, waaw. Mais li wër te wër te wër te wër mooy Modou Lo dina ko duma, dina ko daan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Yow daal loolu nga jàpp quoi.
Loolu mooy li am.
Ah, loolu am.
Loolu mooy li am, Mohamed.
Mais da ngay liggéey waa kër Modou Lo wala lan la?
Waaw.
Waaw, ba keroog maa ngi la gis ngay def benn sortie di wax si Sa Touba.
Sama xarit la.
Loo doon wax lan la?
Sama xarit la. Sa Touba, dalal sa xel. Modou Lo dina duma, dina daan bu soobee Yàlla. Sama xarit la.
Non, li nga doon ko junj, li nga doon wax ak Sa Touba laa bëgg nga waxaat ko fii.
Dama ne Sa Touba sama nit la, sama xarit la, nit ku baax la, sama xarit la. Ndam lay am bu soobee Yàlla, incha allah. Gis nañ lépp nag fi mu ne nii, ba ci promoteur yi nga xam ne taxawoon nañ làmb ji, ñu ngi xeex Modou Lo pour Modou Lo daanu. Même sëriñ yu mag ñu ngi taxaw di xeex Modou Lo pour Modou Lo. Ay promoteur, mën naa la ci tudd ay tur, mais damay bañ a jaxase. Ah, promoteur yi nga xamante ne ñoo tëgg, ñoo dox diggante Modou Lo ak Sa Thiès, ñooñu dañoo taxaw pour yàq Modou Lo, pour Sa Thiès daan ko.
Luñ la wax la wala la?
Dama koo xam. Dama koo xam ba noppi gis ko. Mais Yàlla dina ko may ndam Modou Lo bu soobee Yàlla. Bëre moom, bëre ak daanu ñoo yam, maanaam daan ak daanu ñoo yam. Comprendre? Boo daanee tey, bu subaa di nga daanu. Mais nag yàqu ci dara, ñu ànd. Modou Lo bu daanee Sa Thiès, Sa Thiès na góorgóorluwaat rek, xamaat xam ni affaire bi moo mel noonu, moo toll noonu. Mais mënul daan Modou Lo, bu mu ko def sax si xelam. Wallaahi lazim, mënu koo daan.
Nga ne mënul daan Modou Lo, bu mu ko sax def si xelam.
Bu mu ko tëdd ba koy gént. Sa Thiès bu mu tëdd bay gént ni mën a daan Modou Lo, mënu koo daan ci àdduna.
Ak ni magam def Modou Lo yëpp.
Bokkuñu, mook magam bokkuñu de. Amuñu maa ñoom ñaar dañoo bokkul si dara. Gis nga Sa Thiès bu dof dofloo du xam lu koy daan sax. Bu dof dofloo du xam lan moo koy daan. Te damay ragal après làmb ji mu jëlee ci benn tawat bu métti. Tawat bu métti. Ndax li ma lay wax ne dama koo xam, dama koo xam. Man damaa nekk ci biir làmb ji, maa ngi ci biir làmb ji, maa ngi ci biir, te bis baa dinaa ñëw esat.
Maanaam daal sa loxo génn si.
Sama loxo génn ci combat bi, te boobaa dinaa ñëw esat, incha allahu rabbi. Le 5 dinaa ñëw esat. Te ma ñëwee esat, esat musuma faa wàcc te yóbbaale ma victoire, musul am. Su ma fa wàccee rek, waaw, maa la ko wax.
Ah, kon ñoo ko déggandoo.
Noonu da lay demee.
Mais bon, duñu du balaa maa tëj nag, il fallait que ñu ñëw si combat Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy di Diop 2. Te aussi dama dégg sa communiqué nga ne maanaam digg waa jàmm gën say xarit lañ, wante ak lépp lu ñu mënti def, Diop 2 da leen di daan, n'est-ce pas? Loolu nga waxoon.
Waaw, damaa junj, mais boo xoolee li ma junj comme côté boobu la damaa junj, mais dama ni Liss Ndiago ci boppam bu bëggee am ndam mu seet si ma. Tey jii laa ko mën a gën a waxaat.
Nga ne luy daan Diop mu ngi sa loxo.
Luy daan Diop 2 mu ngi ci sama loxo. Liss Ndiago bala muy la boobu combat sax du ma si wax lu bari, parce que waa jàmm gën yi am na ñoo xam ne woo nañ ma ñuy kaas lii laa, mais billaahi wallaahi wa taalaahi bala ñuy comprendre après combat bi.
Man Diop 2 du sama mbër, topp ma ko, mais man Liss Ndiago moom sama xarit la. Dem naa fa dimanche ba lay passé, yenn fa ba ngoon, comprendre nga? Su ma amee ku may jàppale, moom laay jàppale. Mais nit day fekk ndimbal dafay fekk loxoy borom. Man woowu ma, du ma ko woo, woowu ma ci làmb ji, parce que ñi may woo ci làmb ji ñoom ay supporter lañ. Ab supporter nag mënu laa woo ci làmb ji. Moom mii ndey mbili ji moom moo la mën a woo. Billaahi wallaahi wa taala, bala muy comprendre Diop 2 daan ko. Mohamed, lan garaaw laa lay wax de. Diop 2 mo ci boppam, làmbam ci boppam, xam nga maa ngi ni Modou Lo day daan kee, Modou Lo day daan Sa Thiès. Làmbu Diop 2 ak Liss Ndiago moo ma gën a leer foofu. Waaw, moom laa njëkk a gis ka mu Modou Lo. Billaahi wallaahi wa taala, bu ma seetsiwul moom, ah après, ah nga xam ni jeune waxoon na leen ko quoi, waaw.
Jeune, ce mot de la fin.
Waaye di sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Ada Fass bisam bii mu jëm ni yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guyu bu gaaw bu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex.
Mais jeune, temps yi jafe nga de, lu xew?
Dara, nekk sama ruq rek.
Mënuñu laa woo ba jot la, jeune.
Wallaay, nekk sama ruq rek, liggéey rek.
Jeune, oto yi nag, oto yi.
Oto yaa ngi fi, waaw, exactement, très bien. Ñu bari ñu ma koy laaj naa ma: "Jeune Mara, ana oto yi? Léegi day jaay oto." Waaw, c'est vrai, dama yéeg damay jaay oto quoi. Waaw, sama benn DG bu ma ko seqal, wax dëgg fa Yàlla, mu nekk Mohamed, moom laa ko seqal. Waaw, moom instant yi ku bëgg oto mën naa laa jaay. Maa ngi ay 4x4, maa ngi ay Range Rover, maa ngi ay BMW, maa ngi ay Hyundai, Mazda yëpp. Bu waaye bëgg, bu ñëwee ma jaay ko ci prix bu abordable nag, prix bi xéewale bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf Mohamed borom.